Ba pare nag, li ci gën a yéeme mooy yenn yi toogal plateau di ko wax, mais bu sa fit demee ba nga toog ci kanamu xalif général bëgg koo gëmloo say nar, day doy waar. Mais nag comme dem nañ ba nangu ko fa lillahi alhamdu. Léegi nag ñii fi toog dañoo nekk ci li tax ñu fal leen. D'accord nañ ci ni da nga fay fekk situation, loolu wax nañ ko ba ñëpp dégg ko. Léegi li ci desoon mooy est-ce que yéen mën ngeen koo jubbanti? Question boobu nag mooy ci la ñu war a tontu tey ak ñi ma ko àndal. Man nag damay gunge parce que ay ñoom docteur Babo ñoo fi nekk ak yooyu noonu, man dama leen di gunge rek. Dégg nga.
Alors Khadim, démb gis nañu benn image bu frappant, noonu laa ko mën a tuddee, Sénégalais bi ko partagé, palais bi ak benn kaamil, su ma jógoon, mi ngi ci suuf. Lan la wundu?
Xam nga dafa am ñaar yoo xam ne moo taxoon élection présidentielle yi ñuy génn xaw a nduroog sa référendum. Mooy bu dee le candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa am ñaar yoo xam ne moom la teg ci kaw table sénégalais yi, proposé leen ko. Bi ci jiitu mooy reddition des comptes, moo waral bale bi. Beneen bi ci topp mooy nga gis photo martyr yi, mooy justice. Parce que nag am na yoo xam ne boo xewee ci réew, ñuy wax ay plus de 80 bakkan rot ci un état de droit, li mu laaj mooy ñu def ci ay enquête, surtout responsabilité yi, surtout buñ bañee mu amaat. Parce que yu mel nii boo dee xool yàgg na am Sénégal, mais dañ koy nëpp nëppal jàll, moo tax buy xewaat day amaat. 2011 ci yu mel nii lañ jógee woon. Mën nga fi lim ay tur ay ñu ci ñàkkoon seen bakkan, ba tey jii xamuñu fu mu mujje. Moo tax bi ñu ñëwee ba en 2023, 2024 day répété waat. Léegi bu ñu la dénkee réew yi mel noonu nga bañ mu amaat fa, li ngay njëkk a def mooy enquête yu minutieuse, situer responsabilité yi, sanctionner rigoureusement. Day tax boo ëllëgatee même ki nekk ci poste de responsabilité buy jël ci décision dina am lu mu sóoraale. Loolu lay jariñ. Bi ci desit, nit ñàkk doomam ci condition yi mel noonu, lenn kese tax nga mën koo defal, xaalis mënu koo faj, dara mënu koo faj, mooy que nga xëy ne ko ki def sa doom lii, yoon teg na ko loxo, yoon teg na ko ay daan, nga doog a nag wax waxu réconciliation. Parce que nag jub, jubal, jubanti ak juboo lañ wax, dolli nañ ko ci. Mais nag est-ce que xam ne ñeenti ni ñu toppalante, benn bu ci manqué beneen bi ci des du mat. Su dee da nga dañuy wax jub jubal, bala ngaa jubal da ngay jub ba pare, bala ngaa jubanti da ngay jub ba pare jubal, bala ngaa juboo da ngay jubanti ba pare. Jubanti gi nag da cay bokk nga àtte. Parce que nag nit bu ñu boomee doomam mënoo koo jubale ki boom doomam tant que yoon deful liggéeyam ba pare. Xam nga defoon nañ fi erreur ci loi d'amnistie, dañoo xëy amnistier te enquête amul, dara amul. Bala nga amnistier da ngay enquête ba situer responsabilité, parce que duñ amnistier ay nit, ay fait la ñuy amnistier. Yaa ngi dégg? Mais fait yi kenn déterminé wu ci ba mu leer, ñu amnistier dugg ci erreur. Mais fi nekk nii jaadu na, reddition des comptes dafa war a am, justice dafa war a am. Après nag jubóoleeg yi ci réconciliation ak paix sociale ak stabilité doogu mën a am. D'ailleurs dañ ciy saluer waale intervention la xalif général Serigne Mbaye Sy Mansour, yàlla na ko Yàlla yokk wér. Wax na ko bi mu fa demee à Tivaouane, nee na président balaa jàmm di am foog justice am. Mu wax ni j'espère que message bi président dina ko dégg. Mais d'après li ñu gis nii ci remaniement bi ni mu demee, dafa mel ni dégg na ko. Ndax réaction yi ñu doon jóg yëpp, ministères yi ñu doon gën a indexé jamono yi passé, justice ci la bokk. Ma je tenais tamit à préciser que ni damay gis démb ba léegi nit ñaa ngi def ay post. Intégrité ministre Ousmane Diagne mosul nekk objet d'un débat dans ce pays. Débat bi du loolu. Te it foog nit ñi xam ni il n'est pas dit que ni diw il est intègre rek, poste ba mu nekk waru faa jóg. Du intégrité bi, lenteur justice lañ doon wax. Te am na une fameuse phrase boo xam ne dafa ko répété à deux fois à l'Assemblée nationale, mooy le temps de la justice n'est pas le temps des hommes, mais la justice est rendue au nom des hommes. Kon amul ñaari temps, loolu lañ d'accord. Léegi nag nit bu dee dafa am loo gëm, nekk ses principes, nga taxaw ci, te que jiite réew mi gëmul loolu, mais da lay pousse indi koo xam ne gëm na doxalinam. Parce que nag les enquêtes yi ñuy réclamer entre 2021 et 2024, dëgg la, am na ci yoo xam mën na yeex, mais am na ci yoo xam ne mën na gaaw. Mais yi mën a gaaw na gaaw, parce que enquêtes yu ànd ak ay vidéo war na mën a gaaw. Cheikh Wade Parcelle, xale bi am 16 ans, nga gis un homme sol tenue laqatu ci ginnaaw oto, visé ko, dóor ko bal mu daanu, boobu enquête mën na yàgg. Le fameux numéro 9, ay vidéo. Te nag vidéo yi li tax mu war a mën a gaaw mooy vidéo yi ñuy wax ni mi ngi ci loxo police, parce que ñoom ñoo defoon seen point de presse, boo fàttali ko, génnee ko nit ñi gis ko. Kon nag li tax nag ñu naan na gaaw, waxuñu nañ parax paraxee liggéey bi, mais nag sooy def enquête ci nit mu xam ne ci kawam nga jëm, boo gaawul, boo yeexee, da nga doo ñëwee doo ko fekk. Le fameux numéro 9 bi ñuy wax ni, est-ce que mi ngi ci réew mi ba tey? Nga yaakaar ni su amee yenn xel yi xam ne lii ñuy enquête sama kaw la jëm, di nga ko fa fekk. Te boobaa lay gën a garaaw, mooy enquête yi jeex nga naan amuñu kuñ jàpp ndax ñëpp daw nañ, boobaa nag lay gën a metti.
Dëgg la nag, moo ko neexee mu am gis-gis boo ci justice. Il est intègre, macha Allah, mais qui n'est pas intègre? Yacine Fall bi ñu jox postam intègre. On parle d'efficacité gouvernementale, de réactivité. Loolu la nit ñi doon jooy, mais jooy ñu waxu intégrité. Il est intègre, macha Allah, moo taxoon ñu tànn ko. Léegi nag ki la tànn dem ba benn jëmmi jam am na sañ-sañu dindi la teg fa keneen. Loolu kese la, du leneen de. On n'a rien contre personne. Nit jëmm ji Ousmane Diagne, wax dëgg Yàlla, jàmm lañ ko yéene, Yàlla na am jàmm, carrière am sax war na mën a continuer. Te nag des na yeneen poste yoo xam ne.
Mais jàppoo ni mën na dem sax ba fa.
Mais xam nga des na yeneen, non mais xam nga des na yeneen poste yoo xam ne président am na prérogative teg ko fa. Il n'est pas dit que da koo yàlla da koo sànni nit ki. Te nag dañ def benn attention ci benn affaire. Nit ñi, intégrité Ousmane Diagne bi ñuy wax, kan moo leen ko gën a wan? Mais ñi fi toog tànn ko def ko ministre de la Justice, kon gëm nañ la capacité yi nekk ci moom wala déet? Mais il n'est pas dit que ni changé nga nit ci benn poste rek amatoo confiance ci moom wala dafa aayul, mais da ngay porter sa choix ci keneen selon tes objectifs ak say besoins. Loolu kese la. Xam nga nag, comme j'ai l'habitude de le dire, yéen yi dama koy wàccee ba nit ñi mën koo dégg. Da nga nekk ci kër ka fa dàq a togg, di nga yow soxla plat boo xam ne doo ko sant moom, keneen nga koy sant ndax kee moo ko ci gën a aay. Loolu kese la, du leneen, pour nit ñi mën koo comprendre. Il n'est pas dit que ni sant nga nit leneen rek, kii fi toog nii da nga koo jéppi. Xam nga Sénégal dafa am lu ñuy baaxoo di def. Da ngay toog di tagg Demba, ñu ne kii daa bëgg a xas Samba moo tax muy tagg Demba, te du loolu. Am déet? Te nag Yacine Fall ak lu mën a wax, fonctionnaire de haut niveau la, buñ ko dénkee justice jaadu na. Bi ci desit nag, moo wax ko, ñu wax ko tamit, li ñu naan wax ko te dee, mais wax ko te dund lay doon. Degré d'engagement ak degré de détermination boo ko soxlaa ci yenn liggéey yi, da nga koy jox sa militant. Abdoulaye Wade, je me rappelle bi mu fi defee Farba Senghor ministre, Farba Senghor ministre bi, nit ñi di wax na ay amul diplôme ak amul xam-xam, dafa tontu léeg-léeg mu nga jël un technocrate jox ko poste, mais 18 heures bu wàccee bureau, 18 heures et quart boo ko woowee mun nga jot baat vocal. Mais si tu as un militant nga teg ko ci poste, 2 heures du matin tu l'appelles, mu fekk la palais, ngeen def seen séance de travail ba fajar, bu ko neexee mu continuer enchaîner dem liggéey. Loolu sa militant, parce que engagement ak détermination mën na bañ a tolloo. Moo tax ñi bi ñu fi toogee, dëgg la, am na lu ñu gëmoon teg ko, jël yenn ministères yi am ñu ko jox, parce que nag dafa contexte bi moo ko waraloon pour am mën a stabiliser réew, moo tax ñu defoon loolu. Moo tax boo déggee nit ñi naan ay ñii bu ñu fayantoo, bu ñu nang, ma ne non, ñii dès le départ ngeen doon xam nekkuñu ci fayantoo, parce que bu ñu doon fayantoo, yenn ministères yi am na ñu koy dénk, mais nekkuñu ci loolu. Mais il s'est avéré que ni au bout de 15 16 mois seetlu nañ que ni baadoola xamul ñëwaan. À un moment donné ñi ngi ko seqal xamuñu loolu. Non, da ngay retourner à l'orthodoxie. Moo waral ñuy def état parti. C'est pas pour rien États-Unis, c'est une grande démocratie. Da ngay dégg ñu ne ay administration Trump, administration Bush. Fii ku fi mës a toog, say nit ngay àndal gouverner. Le président a voulu élargir, egsi na ba fii, xëy na tiré na son bilan, xam ne jot na nag mu indi ses hommes teg ci wetam, mais daf koy def. Léegi xam nga lan la ñu war a def? Wéeteen si xool ba xam remaniement bi lan lay jur. Mais ministre bu jëlagul fonction, boo ko àttee, foo jëm?
Ñu ngi àttee maître Bamba Cissé.
Bon, xam nga.
Oui.
Maître Bamba Cissé à l'intérieur, gis nga, ministre de l'intérieur, ministère de l'intérieur dafa am ñaari mu laaj. Baax na ko xam yoon nekk fa, parce que ñi muy jiite ci yoon lañuy dox. Bu fàtte ni police ak gendarmerie ci appareil judiciaire lañ bokk. Kon bu ñu amee un juriste mel ni.